صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di nuyu, di leen siyaare, yiiteel ci nuyoo beeg siyaare bi suñu jëwriñ ju tedd ji ci kaw. Ñu koy bëggee, di ko siyaare, di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaay bi. Di siyaare sëñ Saliou Fall bi moom sëñ Moustapha Fall Fatim Gueye, moom sëñ Moudou Moustapha Fall moom Cheikh Ibra. Ñu koy siyaare, di ko bëggee, di siyaare sëñ Maam Balla, di rafetlu sab taxawaay. Wax dëgg Yàlla gise gi amul, waaye sëñ Moustapha Fall Karim waxtu wu ne da lay tudd rek lu bare bari, te loolu moom yàgg na lool. Moom sëñ Moustapha mi ñu koy siyaare, di ko ñaanal xéewal, ñaan suñ borom dolli ko tawfeex, ñaanal suñ jëwriñ ji yoroon kàddu gi léegi, moom ñu ngi koy siyaare, di ko ñaanal sutura ak ndam, ak mboolem soxna yi doon yëkkati kàddu ak ñu toog ak waajuram wee ak jëwriñ ji ñëpp ñu ngi leen di bëggee, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu bis bi. Comme ni jëwriñ wax léegi rek, sëñ Moustapha moom ku ko xam-xam ne moom lu baax rek ko ñor, maanaam da ci àgg foo xam ne boo amutu ràññee dëgg sax da ngay defe ne daa waye di, ndax bëgg gum bëgg sëñ bi bu amu ci sago. Boo xëyoon jox ko rajo wala nga ànd ak moom jox ko micro, soo ba jant so dana dem ba boo defu ndànk da nga ko mujj nangu, mbaa nga bëgg caa jot sax duutu loo ko mën a jox, ndax tàngoor wi ak bëgg gi. Xam nga loolu ak bëgg mënu ko weesu. Sëñ Saliou mi Yàlla dogal ginnaaw Yàlla sunu xamee ci moom la jógee, waaye boobaak léegi mun nañu ñaaj ñu ànd waxtu ne duñ réeroo ci dara. Mboolem waxtaan yi mu ci doon def ak li mu ci doon déggante mi ngi nii sama téléphone bi. Waxtaan wu ne bu ci tënkee ak dara nit ba pare daal la koy yónnee nga déglu ko. Loolu lépp ak fonk la rek akuk jàpp, ndax li ñuy xat-xat moom teewut mi ngi ñuy bàyyi xel. Kon ñu ngi koy ñaanal di suñ borom defal ko tawfeex. Kilifa googu nag di sëñ Modou Kane Baye Mourtala, ñun miin nañ ko ba man moom jëmmam sax ñun moom lañ ko jàpp ndax sëñ Moustapha chaque jour moom lañ koy waxe Baye Mourtala lañ koy wooyee ñun, ndax bëgg ga di barkeelu ca tur biñ koy dégg it ci ay Busra Samba ak ñeneen it. Yàlla seere ne xamuñu woon danañ dem ba toog ci jataay buñ koy waxtaan ni loolu moom joppuñu ko woon, moom dañ ko doon dégg rek, waaye ñoo xam ne ca mag ña la ko Yàlla baaxal la, ko Yàlla defaloon tawfeex la. Xam naa wax ci koo xam ne fekk woo ca mën naa xaw a jafe, waaye li ñu mën a seere daal am nañ ci mbégte, kontaan nañ ci. Xam naa tuddoon sama tur it Ablaye Ndiaye, taalibu sëñ Abdou Hakim Touba Jannatu Mahwa, di xarit soppe sëñ Saliou ak sëñ Moustapha Ndiaye Baye Mourtala mi. Loolu moo ne boole ci bis bi, waaye ñu ngi jéggulu daal ci kàddu yi, xam naa luñ ci juum. Ñu ngi ñaan daal jëmm jooje ngeen di jëfal jëf ji tam jëf-jëf ju baaxee nii ba tey ji nit ñëpp di ci barkeelu, war na noo yee rek kenn ku nekk gën a góorgóorlu, xam na lu baax rek moo fi jëriñ. Ne ñi fi doon def leneen lu bokk te loolu kenn fàttaliku leen. Yéen ñii yéen a takk seen i tànk it ak ni ngeen ci sonne ak waajtaay wi ngeen ci def lépp maa ngi koy dégg. Loolu ak ku baax rek ko man, ndax bu la neexoon it nga wane sa bopp, ndax fii ne wane sa bopp rek xew, wane ko fi jóge yombut. Waaw, wane sa bopp rek xew, woo nit ñi ñëw nga wane sa bopp. Kon ko ku fi doon liggéeyal sëñ bi ba jóge fi nga laxasuwaay waat di ko wane, loolu ak mbaax mënu ko wees. Kon li ngeen ci séenu daal te bëgg ko, Yàlla na leen Yàlla defal ci lu kawe seen jot. Maa ngi jégalu bu baax di ñaanal ñëpp jàmm, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.